Matar Samb.
La am ñun rekk a war a sant, ndax koo xam ne ñëpp a ngi koy xëllantoo, muy njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di sa turandoo ci boppam, muy ci zaahir di ci baatin. Baatin sax tuuti nañ ca xam ca dara, waaye saayir sii ñuy dund, seede yi ñuy dégg ëpp na suñuy nopp, jëf yi ñuy gis ba doon waroon a dund ba faatu, duñu mës a gis ku ko jëf, ñu dinu ko nettali mu dinu neex. Loolu di sabab ñuy gëm, di sukk, di jébbalu, di raam, di liggéey. Waaye ñuy jëmmoonteeg yow nii, di la gis nii, ngay wax ñuy dégg, looloo dàq àjjana. Kon nag sant nañ cant goo xam ne xamuñu fu mu tàmbalee, xamuñu fu mu yem. Duñu ko dakkal mukk ba àjjana gi nga xam ne leer na nu ne dañu fa dajeeg yow, leer na nu céng ne danañu fa dajeeg yow, ndax ñeme nga responsabilité, waaye doon nga koo xam ne it nag xam nga li la Serigne Touba di doyee, nga di ko ko taxawal ci taxawaay ba gën a rafet, te sàkku woo ci lenn, sàkku woo ci lenn. Mbégte mi ngay am mooy yaa ngi koy jëfal ki nga xam ne moom moo kiñ la tudde, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Amoo benn bëgg-bëgg rek bu ko weesu, amoo benn jubluwaay boo xam ne rek jëmul ci moom. Kon nag ñun ñi nga xam ne ni ma ko baaxoo di waxee saa bu nekk, sëriñ bi moom nii mu ko waxee woon rek ci wayam yi, ndax toog na fi keroog joojee ca 18 juin bu njëkk ba, bernde ñu kàddu yoo xam ne keroog ni sëriñ bi fëkkee ñëw sax jéem nañu, ndax keroog jël ya bari na lool. Mu wax fa kàddu yu yéeme, waaye man li mu leeral ci xasida gi moo ma gën a yéem, ndax wax na ko rek bàyyi dem. Dana lii may wax di ko jëmale sama sang bu tedd bii di Serigne Touba, 100 at ci kanam ngeen koy xam. Ñu toog ba tey mu ne tey la centenaire, maanaam màggal gi mooy màggalu centenaire. Kon sëriñ bi moom 100 at yooyu rek la rawee jamonoom ji. Koo xam ne nag dalaa rawee 100 at, mënoo xami waxam, da ngay def lu mu la wax rek nga def ko. Kon loolu daal sant nañ cant goo xam ne xamuñu fu mu tàmbalee, waaye xamuñu fu mu yem, te duñ ko dakkal ba mukk. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant ci turu sëriñ bi. Yéen waa université des Xasaayid bu Baxdaad, kër Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ni ko sëñ bi daan waxee, 100 at yi fii ma toog da koo wax rek nga def li ngay def. Ma ne 100 at yi mat na, lan doon ñaan Yàlla sotti na. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel gane na, mooy waarisu sirri ak li ndaam. Di la ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér. Yéen waa université bi, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm ci mbooleem jéego yi nga xam ni booba tey yéen a ngi ci liggéey sëñ Tuubaa bi mu leen farale te farale leen ko ci xaside yi. Nee na nii ngeen def ak nii ngeen dikkee mooy lim yàgg bëgg ci yéen. Nee na lam leen waxoon it ba mu koy sos, ne leen kenn ku ne ci yéen lay ak bëggam ak lay mbébétam, bu toogee ci basongu Baxdaad yooyu Moo xam muy répété mbaa muy jàng ijji mbaa muy yëkkat, lu mu ci fas rek Serigne Touba defal ko ko. Am na kenn ci yéen koo xam ni bokk na ci ñu sosoon kuréel gi, ñu gën koo xam ci Mass Sall, yal na sa borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Serigne Khadim Lo Gaydel daa ànd ak moom ba ci Serigne Saliou Mbacke. Kooku ci yéen la bokkoon, ngeen xam ko xam gu wér. Serigne Saliou keroog ne sëñ Khadim Lo Gaydel ne ko kii ci dongo yi ma sëñ Touba booleel la, ma ànd ak ñoom di seen jëwriñ te ngay sunub sëriñ. Baatu sama taalibe sëñ Khadim Lo Gaydel mus ta taxaw ci kanamu sëñ Touba di ko wax ne ko samay mbokki taalibe leen rek may seen jëwriñ, ñu ànd ñëw ci yow ne ngay sëñ Touba. Ne ko moom nag ci njàngum xasida gi sama kër ga fala faree. Sëñ Saliou mun lu yàgg ne ko mbaa xam nga ni, daan ne Mass Sall mbaa xam nga ni maag sa sëriñ bii suñuy kër yi àjjana benn la. Mass Sall keroog bi mu ñibbisee bax daa toog ci kuréel gi la mu dogu, dafa ne sëñ Khadim Lo dogu naa ci loolu sëriñ Saliou wax seen kër yooyu, man Mass Sall ma bokk ca ña koy baleeg di ko menace. Ba mu ko waxee ci la ko sëriñ bi ne ah kuréel gii de nga xam ni sëñ Tuubaa ma ko jox, ma jox leen ko, loo ci fas noonu la ko yàllay defee. Moo tax Mass Sall teguñu ci 3 weer mu ñibbi àjjana, jiitu ji sëñ Saliou tàmbalee defar kër ga. Waaw, ndeem nag foofa nag ci fële yëf yi tàmbalee ci lim ne lu ci waay sàkku rek am ko. Kon yéen ñii ñëpp sëriñ bi nee na seenu bëgg ci àddina ak àllaaxira min ca liggéey bi mu leen dénk. Nee na rawatina liggéey bii nag bi muy liggéey boo xam ne nag sëñ Tuubaa wax na ni tukki bi ma tukki ci géej gi, julli gi ci géej gi, boole giñ ma boole gaynde, seex yi ma seexal, mbooleem lu ma mas a def ci àdduna, sëñ Tuubaa neen loolu lépp xëy na mën naa doone xar baax, waaye samay karaama mooy samay mbindum loxo. Zikir yi wa sukkur yi wa ridwaan yi wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal axlaami lillahi. Sëñ Tuubaa wax ni sama xalima ji rek yàlla def na ko mu faw xa mboolem kuy nit ku baax. Wat xal xilaami faw xal kurama, bokkut ak wat xal kilaami wat xal. Nee na sama ndoxu daa ak deretu ña daan dem Badar ñooyam maawu mi daa di kadimaawu su ada watal kitaabati ka kulli mursali. Nee na loolu mooy sama xasida yi ay yonent yëpp ñoo tolloo. Dem ba yàlla ne ko ñaan ma leneen ma dolli la, mu ne ko watal kitaabati fawxa kulli mursali. Léegi yaa jël sama xasida yi def ko mu fawxa bépp yonent. Yaa man waxabtali ujura rusuli. Mu ne ko keroog bu yomal xiyaamee la ñuy jóoral yonent bi, yonent yëpp lañ leen di jóoral, man sëñ Tuubaa yàlla jóoral nga ma lu ko raw ci daraja yi sama xasida yii. Kon xasida yi sëñ bi nee na yéen moom la leen dénk, te yéen nag seen bos bokkut ak yëpp, ndax doomi sëñ Tuubaa di mujj ci jamono kii taxoon baayam naan ma asalaami yu saxixul amal asaalixal lës yi yu kamilul amal, ki ko ne woon bu yomal xiyaamee bu sëñ Tuubaa jugee man leen da ko woo te bala nga maa seere ma seereel la, kooku moo sos seen kuréel gii. Ne ko ñoom ku ñu jàngal ku ne yaram araamal na sawara, néew bu ñu jàngal mu dem àjjana. Kon yéen seen kuréel gi kuréel la ci biir kuréel yi. Li tax sëñ bi nag tuddeewu ko dayra, mu tuddee ko université te xasaayit, mooy lépp yi xasida day ne ca biir, ndax ndigal sëñ Tuubaa la ca am. Kon nag sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, waaye mi ngi leen di gën a soññit ñu gën a nammat suñu laxasaay te gën a góorgóorlu, te njàng mii nuy jàngit ñu bañ cee gis suñu bopp benn yoon, te xam ni moom kat danoo bëgg a dimbali rek moo tax ñu dugal, moo tax mu tàbbal ñu ci liggéey sëñ Tuubaa bii. Ndax sëñ Tuubaa bëgg ko liggéeyal taxul nga liggéeyal ko, waaye sëñ bi moom mooy nam nga liggéeyal ko, nga liggéeyal ko. Ndax li ma naan ambition ak mission bokkul. Sëriñ si li tax saa bu nu kurseeg sëñ Xaadim Lo, sëñ Xaadim Lo raw leen, mooy doxul ci ambition, moom ci mission la ne. Dañ koo liggéeyloo, teg ko ci yoon, ne ko nii ngay def, fii ngay jaar, mu xam fi mu tàmbalee, xam fi mu yem. Ka toog këram nag jàppee ko nii bëgg koo roy, kooko saa bu jugee day échec. Nee na yéen nag lii ngeen ne bu leen ko jàppee ambition, waaye na ngeen xam ne mission la. Moom sëñ Xaadim Lo Gaydel moo leen liggéeyal mbir moo xam ne nag yaa ne woon su ma ci jàppalu du ma jag, dem ba jàpp ci ñu ne la jag nga, dem bañ ne la boo ñëwatul du jag, war ngaa xalaat fa nga tàmbalee woon. Kon nanu gën a nàmm suñu laxasaay, gën a góorgóorlu, te nanu dooni murit. Sëñ Bay Jaxate dafa ne murit dëgg yombul, li yombay nga wax ni ab murit laa te doob murit, ndax ku tàggoogul ak soxla dub murit, ku tàggoog soxla mooy gën di murit. Gëmal sëb sëriñ, def ci sab xol xalam ba far fàtte say soxla, lii moo di murit. Yëgal ni àdduna ni ak dex la mel, te ab sëriñ moo di gaalug murit. Nagam ab sëriñ mooy gaalug murit, moytul génn gaal yow miy murit. Ku génnul du lab, kuy génn rek ay lab ak ay leb, te yii ñaar mooy yàqu murit. Te dara mënta tee nga lab leb lu dul nga wut sab sëriñ te muñ ak murit. Ne gëmal sab sëriñ te loo ñàkk muñ, loo am fabal jox ko, kon ngay murit. Kon mu mel ni xasida yi dañ koo war a boole di durus, di jàng xasida, waaye di ko booleeg liggéey bi. Ndax sëñ Xaadim Lo de wax nañu ni ñoom Baye Youssou Ndaw ñii ak ñoom sëñ Mbacke Fall mii nga xam ni Moo ñibbi àjjana démb. Ñoom ñooñu ñëpp, sëñ Xaadim Lo ne daaju xasida yi ci biir liggéey bi la leen daan dikkalee. Dañ daan yor ileer di bay ak di guub ak di naaf gerte, di wayantoo xasida yi, daaj di génn. Moom nag nee na xasida ci moom la fekk baax, ndax sëñ Masamba maamam la sëñ Tuubaa njëkk woo ba mu ñëw, ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma la joxoon jës bu xulóob noo koy jàngee? Sëñ Masamba daaj daajam boobu, sëñ bi ne ko lii foo ko déggee? Mu ne ko su may maas xasida yi lay dégg malaaka yi di ko wayantoo. Sëñ bi ne ko Masamba, bis ni ki tey jox naa la ci ndigal, del dajale mbooloo mu koy def, ku ci neexul baat ngeen naxanteeg moom, bu lànkee na ngeen ko caw cawal. Kon xasida daa ñibbi si këram, kuréel yéen a ko moom, xasida yéen a ko moom. Te Serigne Massamba ki sosoon ci moom rek mooy Serigne Modou Lo Issa, mooy rakam sës ci moom rek, ñu bokk benn ndey ci néegu soxna Issa bi. Nga xam ne keroog sëñ Modou Lo Issa bi mu taxawee ci kanamu sëñ Touba, ànd ak sëñ Amsatou Lo ak sëñ Ibra Lo ak sëñ Abdou Karim Lo, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ci kanamu sëñ Touba. Keroog sëñ Modou Lo Issa daa jàpp ci loxo sëñ Ibra Lo, daan ne sëñ Touba: kii sama baay Ibra Xujja la ko tuddee. Serigne Touba ne ko Ibrahima afdalu min Ibra Xujja. Mu ne ko kii, mu ne ko kii de sama baay mbokkam ma la ko tuddee, muy Masata Anta Mbisin, doomu baayam ba. Sëñ Touba ne ko Amsatu afdalu min Masata. Mu ne ko kii, mu ne ko sama baay baayam la ko tuddee, kii moo di Gaydeel. Sëñ bi ne ko turam dëgg fa Yàlla mooy Abdul Karim. Bi sëñ Modou Lo Issa demee bay wax, sëñ bi ne ko yow nag maatumaa leeral, xaw ma man Moodu lañ la tuddee, waaye bi la Yàlla bind maa tax. Loola nag la tax sëñ Tuubaa wax ko, sunu jëmm ji toog a tax muy Serigne Khadim Lo Gaydeel. Nanu gën a nàmm sunu laxasaay, gën a dooni taalibe te dox ci ak murit, te xam ne li nu am kenn amu ko. Ñun li ñëpp di jéggaani ak li ñëpp di wuri moom la nu am. Xasida moom fii la fekk baax, fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo. Lu dul ndigal nag amul njariñ. Gëmal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal sab sëriñ am lu ni toll ci njariñ, loo defalul sab sëriñ boo ko bëggul doo ko am. Nee na nag àjjana ak topp ca jëm, sawara ak moye ca jëm, ñaari barab yi boo ci jëm dawal soobu am ngiram. Kon na kaddu yaa ngi noonu, muy kaddu sëriñ bi. Lu ci manqué rek nanu xam ne ci man la. Sëriñ bi sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, nee na nanu dolli pas-pas yi te gën koo nàmb te gën a góorgóorlu. Ñu fas yéene ànd nag màggal màggal 100 at yi. Buñ fi jógee rek bu subaa ca guddi ñu daal di jublu nag gàmmu ga nga xam ne nag mooy ndigalu Sëriñ Saaliw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon na ñëpp tàllal. Amin, amin. Sëriñ Xaadim Lo Yàlla na fi yàgg te wér. Amin, amin. Barke borom daal. Amin. Amin yaa rabbil alamin. Amin. Barke borom daal. Amin.